Asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu mbooloo mépp, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Ahmadul Xayri, kilifa ak jotaay bi, ak ñi ñu tuddee bis bi ak ñëpp rek. Xam naa liñ bëggoon a wax sax, Sëñ Moustapha daa tënk lépp benn yoon, waaye ñu tënk ci baat rek mu jëm ci Sëriñ Ahmad Saxiir Lo. Bismillahi rahmaani rahim. Buur Yàlla dolli ma xel te yokk maati sawar, te lii ma soobu ma yeggal ko te wax fi lu wér. Buur Yàlla dolli ma xel te yokk maati sawar, te lii ma soobu ma yeggal ko te wax fi lu wér. Ma sant Yàlla bu wér te ñaan ko jàmm ju doy, te julliwaat sunu yonen ba, ñaan mu dolli ko cër. Te nam mu saa xel mi fas yéeneeti wax fi lu baax. Kuy doomi daara bégal, ndax way wi am nga ci cër. Yonen ba moo wax ne xayru naasi xaadimukum, te dellu wax xayrukum, kon jàngale ëpp cër. Ba tax ma jël saa xalim tey bàkk mbër mu ñu xam, ngir diina ji bay na ci waaram te am na ci cër. Kookaa di kan? Kookaa di kan? Doomi ngeer malal ca boori Luga, cosaanamay ñoom re eskay kooka gor la bu wér. Ahmad Saxiir Lo, sëriñ daara, ma wax ko ca kaw ne ñëpp te ñëpp xam nañu liggéeyam ci réew mi bu wér. Way jur wu baax wi ko jur, Maam Njaay mu anta sile loo sire nel jaxate, askan wu baax wu nu yar. Mbar gu bare teg ci Maxtaar Naar di nit ku ñu xam, moo sañ ci ñoom re bilaadul ilmi fiihi xiyar. Jaddatu naa soxna Fatja, way juram wu jigéen, doomi Sëriñ Balla Caane, nit la woon ko sawar. Baayam ja teel a dëddu duniyaa bi moo sababoon mu nekk ci loxo doomi baayam ak ka ko yor. Ba mata jàng mujjug laxas na mag ña defoon ngir wattu téere borom bii, ndaxte am na ci cër. Barab yu wuute la jaar ngir mokkalam gën a set, di jàng tey sàkku ak liggéey te sawar. Fu mu jaar ñu ràññee ko ndax taar baag lewet ga ca moom. Ba mu wattu bind na kaamil, mokkalam gën a wér. An zahri xaybin, an zahri xalbin bila shakkin wala riyabi, xattan wa xifzan wa tajwidan, te di wax a wér. Gannaaw ba soobu na njàngum diine, xam ca lu doy, sampoon na daara ca Ndàll, jàngaleem di lu wér. Moom dem na Ndar, dem na Saalum, dem na Mbooro te dem Kër Manta Jóob. Loolu moo sabab mu gis magi mbër. Mu nekk foofa di jàng ak sàkku barke ci kaw, bëggam lu baax, nit ku farlu, nit natt daal di fa war. Sëriñ ba yónni ko Njaareem ngir mu sàkku ji ñaan. Keroog la gis Seyxu Bamba, leer ga daal di ko wër. Bisam bu mel noona fi dunyaa dasaa bég a bég, salaatu asrin la wàcc Njaareem ak la ko dar. Cheikh Bamba jox na ko fay càngaay te jox ko fa suuf, ñaanal ko, wax na ko ay tegtal yu siiw di lu bir. Yaayam ja nee na ko bis kay seeti saw turandoo Ahmad Kabir, moo di maam Cheikh Mbay, di sang bu wér. Sa wëlla réew baay waliyullaahi daa bëri may. Mu wax ko yoonam, mu naan ko: "Est-ce que samp nga kër?" Mu naan ko: "Waaw." Mu ne ko: "Waccal sa soxna sile, laxas te sàkku ji xam-xam." Mbir la woon mu dëgër. Mu laaj ko kuy sab sëriñ, mu laaj ko kuy sab sëriñ, mu naan ko saa mag yi daal, Cheikh Moustapha doomi Cheikh Bambay ka yor sunu mbir. Mu naan ko: "Yow mbaa defoo comme doomi ñii di wolof, fu mag ji jëm rakk jëm fa, listixaar dafa war. Nga tànn loo sa borom, te boo xëyee na nga ñëw, te loo ci gis nag ma wax, ma attelaak mi la mbir." Mu xëy si wax la mu gis, ndax ñett lañ ko fa woon, ku mag, ku yem ak ku ndaw. Mu naan ko: "Kan nga ci far?" Mu laaj ko: "Kan nga ci tànn?" Xaala aw satuhum. Mu naan ko: "Kookaa di man mii may ki gàddu sa mbir." Mu daldi jaayante ak moom, tax mu daan ko digal. Ci weeru gàmmu la sañcoon Kokki ji wax a wér. Fii nax sa sin atum gàddaay ga di 1358 bu wér, di benn fan weeru mai 39 ci atum milaadu Isa la daa axbaari foore ju wér. Mu tàmbalee ku ñu naa Barxaama Gay ci sosam daara ja Kokki, te wax ji seeda yaa ngi ma wër. Kajun mina sanawaati toog na fay doxalal, di xiif di mar akatum ranke, di dund lu tar. 20 at yu tegal ñett mu toog di ko muñ, te mos la xaddi, mu doyloo Yàlla buur bi ko jar. Du ndox mu doy te du ñam, teewul mu nekk di xaar, te sax ca daaraam ja booleeg njàngaleem gën a bir. Si néegi ñax ak i sàkket, àll baaki garab, muy bay di yar ak a jàngal donga yaag ña ko wër. Yorul lu dul satalaam ak kaamil ak kurusam, ku ñëw mu jàngal ko ba mu xam diine, xam ci lu wér. Kàbbar na waxtu timis, bur Yàlla daldi dogal daara ja lakk, te boobe waxtu waay la ko ñor. Dongaam ya fax bëgg a fay, mu daldi fott su leen, waa dëkk ba daw si gaaw ngir wàllu seeg la ko wër. Fekkoon na buur Yàlla tàggat nit ku koy tabaxal, di xaar mu jot ba mu yeesal daara jaag la ko wër. Ma xari gay nit ku baax ku Yàlla dénk alal ci jamono, moo fa yónnee ngir mu jëf fa lu wér.
Keroog ba ndaw la ñëwee ngir wax fa lam bëgg a jëf ca daara jee, mu ne bismillaahi, xam li ko jar. Mu def fa ay jàngukaay ak néeg yu baax te rafet, tabax fa jàkkaak lu donga yi aajawoo ba du wër. Bésam ba liggéey ba àggee, donga yépp ca bég, na Yàlla fay ko te yeesal njéggalam ci lu bér. Baay Ibra Fall moom mi fekkee wax ji moo ma ko wax. Baay Ibra Fall moom mi fekkee tàmbaleeg ba mu koy jébbal si caabi ya, moo wax lii ma daldi satar. Ku bëgg a def na nga gaaw, dongaam yi ñépp a ngi ñëw di sàkku barke ngërëm te sàkku mucc gu wér. Moom daana wax su mënoon di fay sa baay ji la jur, di fay sa yaay di la jàngal diine rekk a ko ñor. Moom daana wax waa état ñu bàyyi maag li ma xam, muy jàngaleeg yaru aw nit ak saxoo di defar. Moo ma gënal yii nu fiy indee ko xëy di joxe. Moom daana wax donga yi na ngeen di toog bañ a wër. Moom daana wax daara xiif ak mar di sonn tilim, li yàqu ko ñàkk jàng, loolu mooy li ko lor. Moom daana wax jëfe naa ndigal la man dabu naa, saa soxna si wax ju xóot la, laaj ko mag ña ko dar. Moom daana ñaan Yàlla buur daaraam ja bu mu masa fay, am nañ ci yaakaar ba bis penc te bu mu amee lor. Ku dem sa daaraam ja gis dongaam ya ak nañu doy, nga foog ne daa masa neex, xamoo bu baax li la war. Xam suuna aman mu sax fay jàngaleeg yaru nit, dongaam ya miin ko mu xëy tàggoo bañoo gile kër. Ci weeru saabaan bisub àllarba rek la matal dundam nga fukkeelu fan ak ñaar te ji wax a wér. Mu doon lu tiis ci ku xam farloom ga ak lewetam, woyof ga ak baaxam ak lislaam ga ak rëyu cër. Ci weeru mars salaasiina bisay ba ñu wax. Ci weeru mars salaasiina bisam ba nu wax, dongam bu baax ba Sëriñ Sàmbay di nit ku sawar. Moom teew na fa, moo ko jullee, daara jëpp a gëlëm. Taxawlu naa, sama xol fees na ci lii ma wesar. Na Yàlla fay ko te dooleel ñii mu bàyyi ñu koy sàmmal ginnaawam ba daaraam jee saxoo gën a bir. Mu aar njaboot gi te may leen xéewal ak sutura, nu sax di jiite liggéeyam bee te muy gën a wér. Ku baax si réew mi te jaaroo Kokki mbaa fu ni mel. Ku baax si réew mi te jaaroo Kokki mbaa fu ni mel, doo jub te doo maandu, doo am yar te doo joxe cër. Ku bég si way wii jugal làmbal sa poos ne ma am, lu ngeen fi andi ma jël ko, xam ne mooy sama cër. Summa salaatu ala almuxtaari sayidina baabi najaati nabiyullahi xayri bashar wal aali wa saxbi wal atbaaci kullihim ma daama taalibu ilmin xaawilaatu shaar wal aamiliina min al axyaari jumlatihim wa cheikhuna xaadima al muxtaari Bamba Nasar wa kullu aamin adaama Allahu xayrakum. Ñu yàggatee wee jotaay bi xam bu baax li nu war. Ku bég si way wii na, ku bég ci way wii jugal làmbal sa poos ne ma am, lu ngeen fi andi ma jël ko, xam ne mooy sama cër. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Salaamaaleykum. Xam naa jaaroon nañ fi léegi sax, waaye tey de bis boo xam ne bu xasee rëcc duñ ko dabaatal. Muy bis boo xamante ne Sëñ Daam dañu cee defal loo xam ne mënuñ koo fay. Mu doon bis boo xam ne bisu mbégte la. Xanaa ñu di ko ñaanal Yàlla rek, fàttali baat yi ma waxoon ci moom. Na Yàlla sàmm ko, aar ko, Yàlla buur na ko fay nim taxawoo ak njabootam, mottalil ko bu wér. Te mottali lii mu yéene, Yàlla bàyyi ko fi. Te sàmm daara ji, yokk bépp mbir mu mu nar. Na Yàlla suqali, Yàlla yokk lépp lu baax, te may ko ak gudd fan, toftal ci mucc gu wér. Ahmadu Daam moo di tur wa, jàmm rekk la xam. Adaamahu llaahu fil ixsaani kulla dahar. Ndax moo nu yar, moo di sun baay, loolu ñépp a ko xam. Jàngal ñu, teg ñu ci aw yoon, def na daal la ko war. Bëggul ñu mer, dafa ñoo jël teg ñu rek ca kanam. Te naan ñu yéenay samay taaw, lii de wax ju la ju wér. Lum gëm la yéeneem ci ñun ñi, Yàlla buur na matal, te ñépp fekkee ci barkeb weeru koor ca fajar. Kon loolu moo doon kàddu yi. Xam naa rek ñu dolli ci tuuti ndax bis bi. Sama taawu dama sagal, sama xol bii da ko seral. Moo tax ma jël xalim di ko bàkkee wurusu ngalam. Sama taawu dama sagal, sama xol bii da ko seral. Moo tax ma jël xalim di ko bàkkee wurusu ngalam. Na Yàlla sàmm ko, Yàlla buur maa ngi ñaan nga aar saa doom ji, àggale sunu yéene mu jëm kanam. Nga ubbi am xelam di ko tàggat ba lum ci gis mokkal ko yomb ko, leeru diine na fees xolam. Cëram yeney sawar jëfe diineek farlu te jub. Na maandu, sell, yiw, fonk boppam di muur cëram. Na xam li war ci moom, jaamu Yàlla ak nangu ndigal, te jàpp téere bi, fonk yonnen ba ak ñoñam. Na sax si jëf lu baax, bu mu tàyyeel te bu mu di nay, bu mu siis te bu mu soxor, bu mu lekk lu dul cëram. Na mel ne waajuram, tabe, maandu, rafet jikko, yaatoog yaroog lewet aka silwiise maa ko xam. Du togg ñam mu tuut te du fóotit mu ñàkk set. Du wàññi lañ ko jox te du gàntal, xam na cëram. Mooy doomi Manta Jóob, su ma tuddul turam wa sax du tee ñu xam ne ay desin moo di waajuram.
Am yitte, sàmm, jub, mën a maslaa, ku baax te yiw. Na Yàlla mottali mébétam, fay ko ab xolam. Nim fonkew ab gorom, bari jàmm, rafet na xel. Taaroog sawartake, taaroog sawartake, ku mu nekkal nga xam cëram. Man mii dama yorul te du tee moom yërëm na ma. Saa xool bi sedd na, jëmm ji man maa ko gërëm. Buur Yàlla may ko wér, yokk jàmmam te koy sagal. Na aar ko may moom njaboot gi mu gis, Yàlla def ci ndam. Lim bëgg moo ko xam, Yàlla def ko te muy li gën ci barke suñu yeneen ak saabaam yawal umam. Ma wax ko ndax ñu xam ay na màggat jugal taxaw. Ma wax ko ndax ñu xam ay na màggat jóobe belal. Ma wax ko ndax ñu xam ay na màggat doomu hudan. Xamal ne am nga ndam, sant naa la, maa la gërëm. Allahumma salli ala sayyidina.